Politique du métier. Am na ay boy yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo doon ànd nekk fii ci xeex bi, ñu amoon ay métier nekk ci. Bi gaa yi nekkee ci bi gaa yi duggee ci politique bi, booy bàyyi nañ seen liggéey, léegi seen téléphone yi lañ def ay liggéey. Ñi ngeen di topp nag, Yàlla tere bis bu ñu xëyee wàcc, su ngeen moytul di ngeen def comme booy APR yi, ci sommet ngeen di mujjee, ndax tàmmu ngeen loo xamante ni dootu ngeen ko mën a amati. Làmmiñ nag bu waxul dëgg dina wax ginnaaw dëgg, dina wax ay fen. Te wax ca teel mujj ba rafet moo gën. Wax ca teel mujj ba rafet moo gën. Koo ci wax nag mu ne joxul, amu leen benn leçon de morale bu ngeen di joxe. Waaye yéen ñii, yow suñu maam Moustapha Niass, Ablaye Wade, yéen anciens politiciens yi, dugg ci biir suuf moo tax ngeen di bàyyi politique. Ci ngeen di añ, ci ngeen di reer, bu ngeen xëyee ci ngeen di gontu. Doo mës a bàyyi politique ci àdduna. Da ngay teg xel rek. Te ñun moom, ñun xale yi ngay jéem a teg xel nii, ñun xam nañ li xew bu yàgg. Xam nañ li xew bu yàgg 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 yàgg. Yàlla xam na ko, du caaxaan. Ba pare teg ci sax yow haute cour de justice lañ teg rek nga ne yow moom da ngay génn ci affaire politique wala da ngay woote wàllu, da ngaa bëgg gaa yi wàllu la. Yooyu amu fi de. Leb too fay too, leb too fay too. Li nga doon def ci réew mi yëpp, instant bi nag waxtu wi jot na fi nga war a fayee. Jot na sëkk. Waaw, fal ay nit ñu nekk ci lu leen neex, nga xam ko ba pare bàyyi leen ci biir ñuy gundaandaat. Ah, ngay dégg sa goro bi ñu koy may, daanaka dëkk lëmm lañ koy may. Nga dem ay Dagana ki Richard-Toll ñu ko fay daggal ay hectares yoo xam ne kenn xamul. Sa goro bi nekk ci biir gouvernement bi, lu ko neex mu def. Fii nga jënd suñuy ceeb dugal ko ci ay oto mbalit. Ah, transporteur yi taxaw ne mën nañ ko yóbbu gratuitement ndax dimbali nit ñi, ngeen bañ, ndax marché boobu ngeen soxla woon, dugal ko ci ay oto mbalit. Ah, yaakaar loolu fàtte nañ ko. Parce que sëñ Massamba Ndiaye, loolu duñ ko fàtte. Loolu kenn du ko fi fàtte. Jarul ngay daw de naan ay non da ngay retraite. Barki ma mag yow, même boo bàyyee politique complètement, teg sa loxo bi ci kaamil waat ko. Man su ma la gisoon nga jël sa loxo bi teg ko ci kaamil waat ne bàyyi nga politique, du ma ko gëm. Ndax li ngay wax ak li ngay def du benn. Gëmoo ci dara, gëmoo ci dara. Ñaari salaamaaleykum gëmoo ko ci. Yàlla xam na ko. Élection yi passé rek wane na ko. Fu ne dugg nga fa, lu ne def nga ko, fu ne jaar nga fa, nu ne def. Ah, fekk nañu fi de, fii la ñu fekk di Macky Sall ngaari lam tooro buru gede. Ñi nga gënoon a joteel ci réew mi, fexe nga juboo ak ñoom pour xeex Ousmane Sonko, mënoo ci moom 100 francs, nga ne léegi nag tey da ngay dem retraite. Ah, doo dem retraite de. Retraite loolu du fi amee de. Waaw, yaa ko sombi, yaa koy naan. Bi ngay toog fii di yor ay milliards di ko tasaare, di dugal, di def lu la neex, dafa neexoon. Temps yi booy liñ doon wax naa ni yaa bokkoon ba muy neex safkaani, waaye yow mi yaa bokkoon ba muy neex safkaani, amul génn de. Doo dem fenn, fii ngay toog. Maamun génnal ci li nga nekk. Ma ne Sall Ngaari, fii ngay toog, doo dem fenn. Maroc gii nga nekk soriwoo. Li nga doon def continuer ko. Mais wax nga na yow pour ñun mun nga ñëw nax quoi, nax maanaam mun nga ñëw teg ay deal quoi. Naan léegi dem nga retraite, bàyyi nga politique, bàyyi nga lii, da nga reculer xaw ma première sauter xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Fii ñun loolu gëmuñu ko de. Abdou Mbow mii nekk ci rajo yeeg télé yi di taltali, nekk ci assemblée nationale bi di mel ne dallu Ndakaaru, yaa ko yebal. Li muy def yépp yow yaa nekk ci ginnaawam lépp nag. Lii muy def nii yépp yow mii yaa nekk ci ginnaawam. Li Abdou Mbow di def ci réew mi yépp yow mii yaa nekk ci ginnaawam. Bii paase nag nekkutoon moom moo la fi, nekkutoon moom moo la fi nekkal de. Bii paase Kuro Macky nga jëloon muy jouer rôle yu mel noonu, ay ñoom Ami Njaay ñii bi. Léegi nag ñooñu ñëpp nekkatuñ ci assemblée bi. Li nga bëggoon amatoo ko.
Nga ñëw naan ñu ay retraité nga. Yow retraité woo de, Ousmane Sonko moo la yóbbu retraite, mais yow retraité woo. Du sa taay, billaahi, du sa teeyaayu bakkan ci nga demee retraite, du sa teeyaayu bakkan ci moo la yóbbu retraite. Yow sa bopp, Ousmane Sonko moo la yóbbu retraite. Te waxoon nañ ko fi bu yàgg, amoon na vidéo bu ma fi defoon ne la Macky Sall xam nga ki la war a yóbbu retraite te di nga dem. Léegi nag nga bëgg a toog fële bind ko. Yow li nga bind nii di pour sénégalais yi de. Macky Sall, waxal nit ñi, waxal nit ñi li am. Retraite bi nga def nii bind ko, journaliste yi di ko partager, du pour ñun ngay waxal. Dafa am ñeneen ñooy waxal ñu nekk ci international bi. Du pour ñun de, pour maanaam su ngeen gisee problème di am Sénégal ci problème politique, man sama yoon nekk ci, génn naa ci. Fekk ne boobu ci suuf yow yaay woote ay appel WhatsApp Sénégal. Xanaa nga dee, xanaa nga dee, waaye doo mës a bàyyi politique ci réew mi, doo ko mus a bàyyi. Ñun duñ ay ngaaka, ñun xam nañ bu baax li xew. Dafa am ñeneen ñooy waxal ñu bokkut ak ñun. Ñooñu ngay waxal nag, kooku yow la ak ñoom. Pour yow nga naan ay non, léegi man wax, léegi man ah retraité naa, xaw ma la nag. Ah Yàlla, na Yàlla mooy Karim, barki Seydina Muhammad. Yàlla moo mën. Kii yoroon ay tiimoon ay milliards, di buur di bummi di def lu ko neex. Tey jii nag xam nga ne loolu yëpp ñàkk nga ko, nga ne da ngay bàyyi. Bàyyi woo de, force da ngay doo bàyyi. Kenn du yow, doo fi bàyyi de. Ñun de duñ la bàyyi. Feeg li nga def ci suñu réew mi 12 ans yi ko yor, 12 at yi, li fi xew yëpp di ñu wax kan moo ko fi def. Nit ñi fi dee di ñu wax lan moo leen rey. Boo demoon retraite dem dugg ci biir bàmmeel sax dinañ la àtte. Yow doo demee noonu de. Yàlla xam na ko, doo demee noonu. Li nga def fii ci réew mi fii, force mu génn, force. Te li ma jaaxal sax du loolu. Haute cour de justice la ñu teg démb, xaw ma barki démb, nga xëy bind ne bàyyi génn, def nga retraite. Waaw, loolu de garaawul, loolu mun nañ la xoon nangul. Waaye de war ki Rasulullah, kenn du la bàyyi de. Li nga def ci réew mi, yow ak sa ñi nga àndal nii, li nga fi def nii yàggul dara. 12 at yi ñu nekk fii, ñii fi nekk ñoom it danañ jàkkaarloog ñun ne ñu lii moo fi xewoon ak lii ak lii ak lii, ñi fi dee lii moo leen rey ak lii ak lii. Wallaay du caaxaan. Jël ay nit gonfale leen, ay xale yu ndaw, ñii nga jox leen ay 4x4, ah ñii di toog muy dox, nga yàq réew mi. Waxuma la dara sax, man bu fekkoon sax da ngaa yàq rek, da ngaa yàq rek, mais réew mi li nga fi yàq dafa bari. Bu doon alali sénégalais yi nga yàq sax garaawul, mais li nga yàq ci réew mi moo ëpp loolu. Mooy maanaam yàq nga jikko yi, nga jël ay xale yu ndaw def leen toog muy dox, nangootuñoo liggéey. Am na nag ñu bokk ci yow ñoo xam ne dañ la doon défendre, ñoo xamante ni dañoo yor seen liggéey di ko liggéey, soxlawuñu dërëm ci yow. Xañ na ñoom dañ laa gisoon bëgg la, comme ni ma amee biir Pastef rek. Am na ñoo xamante ni ñoom dañ doon xeex pour bëgg a falu, waaye am na ñoo xam ne ay gor lañ, dañ doon xeex rek te Yàlla rek tax, soxlawuñu fukki dërëmu nguur. Noonu la amee woon ci biir bokk bona bokk bàkkaar. Mais li ci ëpp nag moom ay nitu intérêt lañ. Koo ci gis muy wax ministre yi nangam nangam, joxuñu lii, joxuñu ñu lee, seeti naa ko, joxuma paas, gëmuñu dara, alali àddina kese kese. Loolu yëpp yaa ko indi fii ci réew mii nii. Tey nga xëy xëy rek mel ni yow dara xewul. Non non, damay dem retraite. Ma ne la balaa ngay dem retraite, yaag Moustapha Niasse fi nekkandoo woon, demagul retraite, yow doo dem. Demagul de, yéen ñëpp du ngeen dem. Li xew ci réew mi da ngeen koy génne teg ko ci table ji, wax ñi ñi dee lan moo leen rey. Ngeen jaay ba jaay kër assemblée nationale, kër goo xam ne président assemblée nationale moo sénégalais yi ñoo ko moom, président assemblée nationale war faa dëkk.
Hôpital yi nga jaay Macky Sall. Yow da nga am yërmande, yow da nga am yërmande. Yow li gars yi di wax rek, yow Bayre Njaay nga takkoon, Bayre Njaay, Bayre Njaay moom takkoon nga ko moom. Lu am ci réew mi jaay nga ko. Bayre Njaay moom takkoon nga ko. Lu xew, lu am ci réew mi rek jaay nga ko. Littoral bi nga jël joxe, littoral bi nga jël ay juif di leen ko jox. Foo dem ci àll bi nga daggal ñi la ñi nga àndal ba mu neex la. Farba Ngom mel ni moom mooy Farba Ngom moom roi la waroon a nekk ci biir Sénégal. Foo dem am na fa titre foncier. Foo dem ci réew mi rek ñu ne la Farba am na fa titre foncier. Lan moo ko may? Yow mii yaa tax, yow mii kese. Xaw ma da nga koo ragaloon, xaw ma lu xewoon. Man damaa xamul ndax da nga koo ragal wala dafa yor loo xamante ni bu ko waxee àdduna bi toj. Foo dem ci réew mi Farba am na lu mu fa yor. Mel ne mooy suñu papa wala mooy suñu yaay. Nekk ci réew mi di wax lu ko neex. Nekk député boo xam ne doo toog sax Assemblée nationale, doo fa dem. Ci say business bopp nga nekk. Lépp yaa ñu ko yóbbee yow mii. Tey nga xëy nga naan ñu retraité naa waa léegi booy passé fii ñoom amatuñu lu ñu wax. Boo leen fekk Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Waaw, mais ñun bu ñu waxul ci Macky Sall, ci kan la ñuy wax? Suñu waxul ci moom, ci kan la ñuy wax? Moom moo yore woon réew mi di. Te li fi des, li fi nekkoon ci réew mi ba léegi kenn atteegu ko, kenn wonuñu, kenn waxuñu lan moo xew. Kon kay faaw ñu wax ci moom. Mu ngi nii nee na day dem retraite. Barki Yàlla doo dem, doo dem de. Faw yàgg ñi nga àndal. Ki am na nag koo xamante ni moom temps yi kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Moom dafa yaakaar nit ñi dañ ko fàtte. Bu demee toog dañ koy fàtte. Mooy ku fi yoroon saak bi defoon 50 millions yi naan Macky Sall moo leen ko jox en tant que ministre de l'intérieur. Quel gàcce! Nga yor saagu xaalis 50 millions nga naan am leen, Macky Sall nee na ngeen séddoo ko. Antoine Diome, yow li lépp da képp ku am responsabilité ci réew mi, bakkan yi fi faatu ak lépp li xew ci biir réew mi, barki rasulillahi lépp day leer. Man de ànduma ak Pastef ngir dara, ànd naa ak ñoom nag pour ñu defar Sénégal, waaye dama bëgg justice am, ñu won ñu li fi xewoon yépp lan moo ko indi woon. Yow nga dégg ñu ne la dañoo nekk ci crise, ah nga dem lépp ay milliards bitim réew, ñu yaakaar ne milliards yooyu da nga koy dugal ci jeunesse bi. Loolu kenn fàttewu ko di Sall ngaari, kenn fàttewu ko. Bi problème mu Ousmane Sonko Adji Sarr amee, yow yaa génn ndeysaan dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Macky Sall bi nga ñàkkee ñaar ñii ci nga daanaka ci nga ñàkk lépp ci sa àdduna. Loolu yow loolu sax xam nga ko. Muy Moustapha Cissé Lo ak Alioune Badara Cissé. Alioune Badara Cissé ak Moustapha Cissé Lo bi nga leen ñàkkee ci sa nguur gi, ci nga commencé di daanu, ci nga commencé di dugg ci ay bêtises, ci nga ci commencé di def lu la neex. Moustapha Cissé Lo loo ko mën a waxal ci àdduna, dan na taxaw di la wax dëgg carrément, di taxaw biir Assemblée nationale ne la ñii nga àndal ñëpp kenn baaxu ci. Te loolu mu wax noonu dëgg la de. Avant Moustapha Cissé Lo kilifa wax na la ko, kilifa wax na ko sa soxna. Benn ci sëriñu taal-taal yi li may wax man duma fende, ñoom xam nañ bu baax. Toog na sa soxna toog mu ne ko yaa ngi góorgóorlu di jàppale Macky, waaye ñu mu àndal ñëpp kenn baaxu ci la ko wax, kenn baaxu ci. Ma ne la sëriñu taal-taal yi ki nga xam ne Macky mii ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci ñooñu la jokk, ci ñooñu la yaakaar. Nee na Marème Faye Sall yaa ngi dimbali Macky di ko jàppale, waaye ñii ànd ak moom kenn baaxu ci, kenn baaxu ci. Te pourtant loolu bi la ko Moustapha Cissé Lo di wax, fii lañ ko jàpp sànni ko ay bagage mu feebar tuuti mu ñibbi yomal xiyaam. ABC Alioune Badara Cissé, yàlla na Yàlla yokk yërëm ko, xaare ko àjjana. Bi nga ko perte Macky Sall ci nga daanaka ci nga perte sa nguur gi. Moo tax ndeysaan gor bu ma dégg bu may musuma dégg waa APR yi ngay dégg leen ñuy wax bay tudd jëmm jooju, te pourtant moo sauvé seen nguur gi dem 2021. Dëgg la sëñ Mountakha jàpp na ci, am na yónnee na ci Ousmane Sonko, mais Alioune Badara Cissé bi situation bi méttee ba métti moo njëkk a génn def déclaration ne Macky Sall génnal nga wax ak sénégalais yi. Boobu am nga gàcce, boobu xamatoo ne affaire yi di demee, coow li bari na, dem palais rek moo ci desoon booy egg ci sa kaw. Alioune Badara Cissé génn taxaw def déclaration, ñëpp di ko dégg.
Mu ne joxoñ la ne la président génnal nga wax ak sa ndaw ñi, génnal wax ak sa jeunesse bi. Ngay soog a génn di kot kot yi jëm def sa benn conférence de presse naan waaw dégg naa leen, gis naa seen message, waaw léegi amul problème, dégg naa leen. Boobu ndekete yoo yow yaa ngi préparé leneen ci suuf. Nga topp ay ñu mel ne ay ñoom fekkee ma ci boole, jarul may tudd ay tur, ñoo xamante ni ñoom seen intérêt bopp rek moo tax. Gis nga leen bi ñu xamee ne sa nguur gi mu ngi daanu, fële lañ la sànni, àndatuñoo ak yow sax, dañ la fee baax, seen yoon nekkatu, seeni business lañuy topp ñoom seen télé ak seen rajo yi lañ bëgg mu rëcc ak seen business yi. Nga ne ñu yow léegi jeex pare, affaire yi pare nga ci Macky. Ñu yaakaar ne problème boobu jeex na, ci foofu lay jeexee. Ousmane Sonko génn ñibbi këram, Macky Sall nga dem lebi suñ ay milliards, ñu yaakaar lu nekk nga koy doyee, nga dem jënd ay arme nag ne tey rek laay jàkkaarloog yéen, commandé say arme bitim réew. Jóge foofu non yow yàlla bu yàlla mayeeti Sénégal président bu mel ni yow, barki Seydina Mohamed, yàlla bu ko yàlla am mayeeti Sénégal, yàlla nañu yàlla musal ci yow. Nga dem taxaw nag jam ñaajo nag jour boobu Youssou Ndour a nga fa woon, jour boobu la Youssou Ndour di jóg taxaw naan li fi amoon dootu fi amaati, ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Jour boobu la ko Youssou Ndour di wax. Nga toog ñëpp di la dégg, nga ne li fi amoon dootu fi amati, te bu fi amaatee dinañ xam luy xew. Ndekete yow préparé nga dem nga jënd say arme, 4 avril xew nga ñëw génne say drone ñuy défilé nag di ñu won di ñu romb, ñu naan ay waaw ku fi manifester ay drone moo fi am, ngeen di nappaate. Terewul gars yi manifester nañ de, rey ngeen ci li ngeen a bëggoon a rey, ñii ngeen tëmbal leen ci géej gi. Ah benn waay wax na ko barki démb, toog na ci télé ñëpp di ko dégg, mu ne bu woote jotee nañ ko woo. Nee na moom toog na ci tefes gi, ngeen di wàcce ci ay camion frigo ay nit di leen tëmbal ci biir géej gi. Allahu akbar. Ay nit nga koy wàcce ci tefes gi di ko tëmbal, ngeen dugal leen ci ay gaal di leen tëmbal ci biir géej gi. Te loolu mu wax xel mën na koo nangu, te moom mu ngi biir Sénégal ba léegi, nee na procureur na ko woo moom ci boppam. Ñu toogu yàggul dara, ñu xëy di gis ay nit di teer ci tefes yi ci biir Ndakaaru, di teer ay nit, di teer ay koor yuy dund yuy dee safurlaa ñiy teer, ndekete ay nit yu ñu frigo. Allahu akbar. Non. Léegi nag yow léegi loolu yëpp nga dajale ko def ko ay élection jot, nga ne yow léegi da ngay ñëw, da ngay jéem a fexe nan ngay nangoo assemblée nationale bi, nangu woo ko ñu daane la, dóor la dóor yu métti, dóor la yëkkati la ba sa biir bu weex ñu dóor ko ci suuf. Ousmane Sonko def déclaration politique générale am, nga gis xam ne ñii fi ñu jëm dafa leer, nga ne non damay rëcc, damay retraité. Yow boo yow kay yow da ngaa war a retraité, looy defati Sénégal? Te yow da ngaa waxoon nañ la séntu 2029, yow looy defati Sénégal? Kan moo lay fi falati yow? Yow xam nga ne yow fii chef de quartier sax dootoo ko fi doonati, chef de quartier ci réew mi dootoo ko fi doonati. Sa 16 députés yi sax man daf maa mujjoon jaaxal, sa 16 députés yi dafa ëpp sax, dafa mujjoon bari ci man, li ma gëm nag laay wax. Sa 16 députés yi man daf maa mujjoon a jaaxal laa la wax. Léegi nag li ci des du loolu, Sall ngaari lenn moo ci des, mooy na nga woo sa ndaw ñii nii di toog ci panel yi di saaga ndey guddeeg bëccëg Ousmane Sonko, woo leen téléphone ne leen yow politique pare nga ci, nañu ñoom nañu dem seeti leneen lu ñu def, wala ñu dem uti beneen leader, wala ñu dem sax jàppale xam nga waa ji fan yi ki ñuy taf di ko laay fal laay sàngara, ah ñu dem toog jàppale ji ko pour 2029 mu ñëw voilà. Ah ñii buñ même buñ la xoolal ñii li gaa yi waxoon, ñii nekk fii di saaga Ousmane Sonko guddi ak bëccëg, ndax yow yàlla xam na ne ak lu mën a xew ci àddina yow moom politique gu Sénégal pare nga ci pour ñëwati fii di campagne. Yow tap ragal nga, na ma yàlla jégal, amoo courage quoi, ñemewoo defet.
Moo tax nga ne tey yow retraité nga, bàyyi nga politique bu Sénégal parce que le da ngay bàyyi ñii ñu liggéey, buggoo leen a bunt xataal, buggoo leen a def lii. Billaay wallaay du dëgg, wanaa gongo, du benn dëgg. Soo amoon li la gënal assemblée nationale bi nga naan taral di doxal di def lu la neex ci biir réew mi ba ñii duñu am résultat. Man waxoon naa leen ko de, defoon naa ci vidéo wax ko. Soo sañoon motion de censure la ñuy dugal tombe gouvernement bi, li Abdou Mbow waxoon. Loolu Abdou Mbow lu mu wax ci réew mi rek yaa ko wax loo yow Macky Sall. Fu mu dem ci réew mi, lu mu wax, lu mu def ci réew mi rek yaa ko defloo. Koura Macky, Abdou Mbow, lu ñu def ci réew mi rek yaa leen ko defloo. Ñoom ñëpp yaa nekk ci seen ginnaaw. Ñoom ñëpp yow yaa nekk ci seen ginnaaw. Waaye nag sant nañ Yàlla ñun. Ba réew mi nekk amul benn poste lu dul ay 15 députés nga fa am, xaw ma 16 députés. Man ñeneen ñi sax damaa xamul fu ñu nekk. Man Abdou Mbow ay Aïssata Tall Sall rek laa xamee ci député APR. Ak dof boobu Haalpulaar boobu nekkoon foofu di wax waxi ethnie, moom it vrai dof la moom it. Seen waa dëkk war nañ ko woo yedd ko de. Vrai ngaaka la kooku. Ñu yabal la nga nekk foofu di wax ay waxu xeet. Chaque jour ci yooyu, chaque jour ngeen teg ñu gàcce yéen tamit. Ku soof nga. Li nga bëggoon ci réew mi amoo ko Sall ngaari. Jarul nga naan da ngaa gedd, geddoo de, duma yi dóor yi ñoo métti. Dañ laa gañe ba gañe la Fatick ba nga juddoo, dañ la faa gañe. Matam rek ñoo la dimbali. Tey ngay ñëw naan ñu dem nga retraite. Demoo fenn, fenn demoo fi. Yaa ngi fii Maroc gii nga nekk, yor sa appel WhatsApp, sa téléphone yi, fenn demoo fa. Barke Nabil Moustapha ba at ba keroog ñu lay teg ci ay brancard wala pousse-pousse yaag Ablaye Wade yem. Macky Sall doo dindi sa loxo bii ci politique bu Sénégal. Man maa ko wax te maa ko waat. Barki Seydina Mohamed du caaxaan. Doo mës a bàyyi ci àddina yow, doo mës a bàyyi. Réew mi jaxasoo rek ngay wër ci sa àdduna. Ñii nekk ci ginnaaw, gis nga ñii nekk ci plateau yi di wax nii di jaay rëy làmmiñ guddi ak bëccëg di dal ci kaw gouvernement bi. Journaliste yi fi nekk di dal ci kaw gouvernement bi, ñoom ñëpp yow mii toog nii Sall Ngaari, yow mii yaa nekk ci seen ginnaaw. Boo sañoon suba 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 Sénégal tàkk. Barki Seydina Mohamed du caaxaan. Ñoom ñëpp yow yaa nekk ci seen ginnaaw. Yow munoo supporter, maanaam sa xol bi dafa xat, dafa tuuti. Defet bi nga am nii ba àddina di tukki, ba bi ngay dugg ci biir bàmmeel da nga koy fàttaliku. Doo ko fàtte mukk ca àdduna. Li nga yoroon yëpp Ousmane Sonko moo ko nangu. Doo ko ko baal mukk ci àddina. Foo toll nag yaa ngi teg say pièces, yaa ngi teg say nan ngay def, nan ngay def ba yàqal ñi. Ci loolu rek nga nekk. Marème, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Ci loolu kese nga nekk, ci ngay dox 24 heures sur 24. Lu yàqal ñii rek ci ngay dox. Ousmane moo la ko gën a xam bu baax. Abdou Mbow bu toogee foofu di xool téléphone am di lire di wax, yaa koy envoyé li mu war a wax. Yow mii yaa nekk ci ginnaaw. Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow ñoo ci yem. Yow mii yaa nekk ci seen ginnaaw. Journaliste yi di dóor ci kaw état bi 24 heures sur 24, yow mii yaa nekk ci seen ginnaaw. Doo génn sa loxo bi mukk ci politique bu Sénégal. Xanaa nga faatu, xanaa nga faatu, waaye doo ko génn, doo ci génn mukk. Waa nga yaakaar ñun ay ngaaka lañ? Duñ ay dof de, demuñu gànnaar de, waaye xam nañ li fa xew de. Duñ ay dof. Ba nga amee majorité, gis nañ li nga doon defloo sa majorité bi ci biir assemblée nationale bi. Ñooñu ñemewuñoo def dara te yow yëguloo ko. Yow mii ñemewuñ ko. Ñooñu yaay seen baay. Lépp lu ñu am ci politique ci àddina, yow mii yaa tax ñu am ko. Yow mii yaa nekk ci seen ginnaaw. Bu leen ñu sonal waay. Sama gars yi, maa ngi leen di jaar bu baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Ñu tapote live bi yéeg, ma yéegal leen léegi rek, ñun ñëpp ñu commencé waxtaan nag bi. Voilà, léegi nag li may waxaat mooy ñun patriotes yi tamit, kaay leen ñu gën a góorgóorlu.
Kaa leen ñu gën a taxaw, kaa leen ñu gën a jàppoo, ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Sama gaay, te chaque jour ñuy fàttaliku ne am na ay nit ñoo xam ne suñu defet rek la ñuy wër, suñu defet rek la ñuy wër. Nañu góorgóorlu. Dafa am luñ doon xeex, te liñ doon xeex nañu continuer di ko xeex ba keroog ñuy xam nga man yàgg naa kaa wax, yàgg naa leen kaa wax. Ma ne leen nit ki ak loo mën a am ci àdduna, na nga fexe ba ñaar yi bu ko ñàkk. Bul ñàkk sa dignité, bul ñàkk sa fulla, bul ñàkk sa fayda, bul ñàkk sa ngor. Am na loo xam ne alal mënu koo jënd. Àddina bi fii lañ ko fekk, fii lañ ko fiy bàyyi. Loo fi mën a am ci àddina ak lu mu mën a toll, fii nga koy bàyyi. Mais sa ngor, sa jom, sa fulla, sa fayda, wallaay da nga koy yóbbaale ba sa biir bàmmeel. Loolu mooy li nit ki di donn ci boppam, mën a fier ci boppam. Bi ñuy xeex falu taxutoon, place taxutoon, déedéet. Dañoo falu woon pour defar Sénégal. Bu ñu alali àddina tàqale, alal seytaane la. Te ñun ñëpp nag, kenn kenn ku nekk ci ñun bi muy xeex, say mbokk ci sa biiri mbokk, am na ci ñoo xamante ni heure booy live ñu ngi lay déglu, foo dégg foo dugg ñu ngi lay déglu. Ñoo ngi def ay faux compte, am seen ay compte yoo xamante ni pour rek booy live ñu la fay déglu, pour rek ñaan Yàlla ba gis la ci gàcce ba di la wëree àdduna bi. Tax ñoom bokku yoon ak ñoom, yaag ñoom bokku leen position. Ñoom xaj na ci APR lañu bokkoon wala ci beneen, wala am na ci ñoo xam ne sax bokkuñ ci politique. Ñooñu nag nit ki dafa am loo xamante ni da ngay ñaan Yàlla, Yàlla buñ la gis ci lu bon, Yàlla buñ la gis ak gàcce. Ngir Yàlla ak yonent bi nañu góorgóorlu ba bu ñu mel ni booy yi bari ñi nga xamante ni ci APR lañu nekk. Seen àddina yépp mooy nan la ñuy def ba jox leen dara pour ñu mën a wax. Te maa ngi leen di wax benn affaire boo xamee na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu leen dépendre ci nguur de. Nguur dafay jeex. Mën nga jël sa àddina ak sa àllaaxira yëpp nga yaakaar ci ko ci benn ministre. Muy fayeeku li muy fayeeku, mu même bu dee li muy fayeeku mu ngi la ciy compal. Yàlla tere boo xëyee fekk mu faatu, ñu xëy xëy ñu tàgge la ko. Fooy jëletee loo lekk ak loo naan, fan nga xëy jëletee yàgg sa njaboot? Ku yaakaar yaakaaral Yàlla te nga dem nga liggéey, nga loo am ci sa ñaq nga doyloo ko. Loo ñàkk nga xam ne lii Yàlla moo la ko xañ. Moytu leen jox ma bi, jox ma, jox ma bi, moytu leen ko. Sénégal nag heure boo waxee ñu ne lu tax nga wax, mais fii bari na fi ñu fi am ay ndombay tànk tey jii ci réew mii, sénégalais ñoo leen def ay sàcc. Neexul ba neexul, waaye loolu nañ ko waxtaanee. Nit doo ko fal ba pare chaque jour ngay taxawaalu ci këram, bu yàggee mu jox la lu mu amul, te li mu amul bu la koy jox rek ci salaire jàmbar la koy jëlee, ci kees guñ ko dénk ci la koy laal. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci amoon métier, demal nga jël sa métier nga continuer ko nga liggéeyi. Bul jël sa ndigg li di ko wéer ci kenn, wéer ko ci Yàlla. Yàlla mooy maye. Ñii dañoo ànd ak ñoom di leen dimbali te Yàlla rek tax. Ministre bi wala DG bi boo ko toppee muy jël ay salaire di la ko ci salaire am di la ci coppal dara di la ko jox tamit daf laa ruus rek. Mais wallaay ëpp na la ay soxla, parce que daf leen leer ne salaire u Sénégal yi yu ci bari baaxuñu. Kooku nag bu yàggee dina dugg ci lu mu mënul, ndax li ngeen koy teg dafa diis tamit, neexul ba neexul, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Li ngeen koy bëgg a teg dafay diis de.
Day dem bu yàggee day sàcc de, day doon sàcc de. Parce que am na loo xamante ni nit attanu ko. Te yéen ñi leen war a jox référence mooy gis ngeen ministre yi fi jóge nii démb ak bërki démb. Loolu moo tax ñu doon jël ay alali jàmbur di leen ñii ñuy xoolal ñu leen di tuddee ay yooyu noonu ngeen di lañ war a arrêté wàññi ko biir Sénégal. Ay làmb guddeeg bëccëg cant rek loo am nday dikke bu nekk nga ne xaaral ma tuddee ko diw sous parrainage de xawma la sous au parrainage de nangam ak nangam. Sama gars yi kaa leen ñu génn ci loolu. Kaa leen ñu génn ci loolu de. Ñii bu ñu bëggee ñoom ñu def résultat, résultat bi ci ñun ñii la war a gis nga nit ki faw nga takk sa biir. Waaye nag ay xale yu ndaw juddooguñu màggaguñu yor ay métier bëgg a jël seen àdduna yëpp teg ko ci DG yi ak ministre yi. Barki Seydina Mohamed bisa ngi ñëw ci bisi ngeen réccu ko de. Nañ ñu dem liggéey yi. Nekkul leen ñun ñëpp ñoo mën a nekk ci ginnaaw yor poste wala yor leneen. Lañu nekkoon li ma doon wax yàgg ko wax li bay doon dundee ba màgg sax ci sikkim su ci continuer ci lay faatu. Nañu bàyyi Sénégal politique gu pour poste amut njariñ. Soo amee compétence nag ñu xam ne yow mii am na loo mën a jariñ sa réew ñu jox la ko. Waaye falu rek pour am alal baaxul. Politique jaamu Yàlla la li Ousmane Sonko waxoon. Man de barki seydi lawalina wal axirina ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Billahi allazi laa ilaha illa huwa fukki dërëm buy jóge ci nguur gi soxlawu ma ko barke alquranu karim. Waaye nag bëgg naa ñu defar réew mi ba tey jii hôpital yi képp ku dem mën a faju, dund gi mu yomb, sénégalais yi mën ci jot. Waaye nag buñ leen teg lu ñu àtte nul. Politique du métier. Am na ay boy yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo doon ànd nekk fii ci xeex bi, ñu amoon ay métier nekk ci. Bi gaa yi nekkee ci bi gaa yi duggee ci politique bi, booy bàyyi nañ seen liggéey, léegi seen téléphone yi lañ def ay liggéey. Ñi ngeen di topp nag, Yàlla tere bis bu ñu xëyee wàcc, su ngeen moytuwul di ngeen def comme booy APR yi, ci sommet ngeen di mujjee, ndax tàmmu ngeen loo xamante ni dootu ngeen ko mën a amati. Làmmiñ nag bu waxul dëgg dina wax ginnaaw dëgg, dina wax ay fen. Te wax ca teel mujj ba rafet moo gën. Wax ca teel mujj ba rafet moo gën. Koo ci wax nag mu ne joxul, amu leen benn leçon de morale bu ngeen di joxe. Man nag dam li ñuy wax naan du man bokkuma ci moo ko gën. Man danaa leeral sama position ba mu gën a leer tey ba ñëpp dégg ko. Lu ñuy séddale bëgguma. Xaru tabaski bëgguma. Xaru korite bëgguma. Ginaaru korite bëgguma. Lu ñuy séddale ku ko dégg bu ci tudd pour Pape Ndongo soxlawul. Soxlawuma. Ndax ëllëg du añ du reer, mais lu jot a sédd la. Koo xamante ni yaa ngi doon liggéey di ñaqal sa doole ji di defal sa bopp, na nga ci continuer. Bul yaakaar ci nguur, bul yaakaar ci kenn, yaakaaral ci Yàlla. Jooy wéer sa ndigg lii, wéer ko ci Yàlla. Ëllëg mooy du añ du reer, mais lu ci jot a séddu la, séddu la. Te fii nag maa la koy waxal benn affaire de, képp ku lay jox la mu bëgg nga wax rek loolu lay wax. Nañu moytu. Ñun ñoo doon woote jub ak jubal ak jubbanti. Te li ñëpp bokk, ñëpp dañ cee war a gis seen bopp. Nit nag du tere benn affaire di ko tere nit 12 at, yow nga bëgg koo def ci benn at wala 6 mois, munut nekk. Wax naa nag tam ñu ne waxati na, man li ma gëm nag laay wax. Lu ku mu neex baax na, ku mu naqari baax na, waaye man li ma gëm laay wax. Seetuma lu neex kenn, sama diggante Yàlla moo ma gënal sama diggante benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf. Ñu bari dañ lay gis ngay wax ñu naan yow yaa ngi ratatati. Am na ñu may jël ci suuf sax naan ma waaw damaa amoon projet nangam, est-ce que di nga ma mën a xam nga di nga ma ci mën a jàppale? Man mënumaa jàppale kenn ci projet. Na leer, sama làmmiñ moo rëy, may waxal Seydina Ousmane di waxal réew mi pour mu jëm kanam, mais man amul kenn ku may jéem a dugalal benn contact.
Encore une fois, na leer, na leer de. Awma kenn ku may boole kenn. Sam li ma xam mooy wax li nga xamante ni moom laa gëm te muy dëgg. Bu paree ma dem jël sama téléphone bi chargé ci ko tëdd nelaw. Loolu nag maa ko def li ñuy wax don de soi pour la patrie. Su ma xëyee incha allah li ma xam dinaa ko waxal Seydina Ousmane. Su ma gisee tëli bu ñuy defar bu baax ma jël ko dugal ko. Su ma gisee lu baax lu ñu def ma jël ko dugal ko. Su ma gisee Ibou Ndafa def lu bon ma wax ko. Man loolu laa gëm. Waaye kantaa nag bëgg a jot sama wàll ci nag wi wala nangam, barki Seydina Muhammad soxlawuma ko, soxlawuma ko de. Te yàgg naa kaa wax, 12 at laa am di ambulant, di wër ci mbedd yi, di taxawaalu, di sol ay daal carax, di ko findi feere. Loolu ma doon dund nag ba toll nii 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 tey jii, su ma ci continuer mën naa cee dee ak sama sutura te kenn du ma ci xamal dara. Soxla moo fukki dërëmu nguur. Maa ngi ciy insister rek di ko waxaat. Loolu laay digal nag sama bépp frère ak sama benn bépp sœur: bu leen soxlaay daray nguur. Su ngeen amee nag seen CV yu baax te mën a liggéey fenn, dem leen ngeen liggéey, ñu fay leen seen salaire. Waaye nag di dem ci ay bureau ministre wala ay bureau DG 24 heures sur 24 di leen fëgg, loolu gàcce la. Nañ leen bàyyi ñu liggéey. Ñun ñoo leen fal pour ñu liggéey. Li may wax nag, ku mu naqari waxuma pour lu la naqari, ku mu neexit waxuma pour lu la neex. Damay wax sama diggante ak Yàlla. Àddina bi commencé wul démb, yemul tey. Nañu góorgóorlu, dañoo am njaboot, te fukki dërëm mu ñuy dugal suñu gémmiñu njaboot yi war nañ xam fan la jóge. DG bu ngeen fi dem wala ministre mu jël loo xamante ni du salaire mu jox leen ko, su ëllëgee même buy dugg ci biir kaso bii, yéen a ko fa dugal. Ndax am na ay nit ñoo xam ne ay nitu gàcce lañ, munuñu yenn yi. Faaw ñu defaraat taxawaay, jàppale ñii. Maa ngi jégalu nag, kàddu yi bu ci dara dëngee maa ngi ciy tuub bu baax tey jégalu. Bu fekkente ni am na dara lu ci jub, ci Yàlla la neex. Yéen ñëpp maa.